أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di am mbégte kontante ci dajawaat ak yéen fii. Ñu commencé woon première cours ba, waaw, ñu ngi commencé woon ci première cours. Tey ñu ñëw ci 41e cours, nga xam ne ni mooy dernier cours ci programme bi di daara en ligne 100% gratuite. Xam ne macha Allah jëlal nañu ay weer, waaye macha Allah yaakaar naa ne ñëpp ñu ngi mën a liiral seen bopp alquran fi mu ne nii. Ñëpp gis nañ ci avancement ci seen bopp. Loolu nag mu nekk tawfiq boo xam ne macha Allah. Di leen wax ne rek fi mu ne nii Yàlla jox na leen levier boo xam ne nii bu ko ëpp solo ci àdduna amul, mooy ngeen mën a liiral seen bopp alquran. Yiw woowu ci àdduna kenn xamut nu mu toll. Nit nag bu fekkee ne Yàlla dalaa defal yiw woowu noonu, da ngay fexe xam lii nga am lan la, waaw, fier ci, waaye it sàmm ko. Gis nga li ñu doon jàng, commencé ko ci ca début ba, ca arafiya, jàng ko, jàng, jàng, jàng ba agsi fii ñu nekk nii tey, suratu duha. Maanaam saar yooyu ñu doon jàng, araf bu ci nekk rek li ci nekk ci aw yiw kenn xamut nu mu toll. Ci misaal, tey ñu ngi war a jàng wadduha, suratu duha. Gis nga wadduha, xam nga ay benn baat la, waaye dafa am ay araf ci biir. Waaw bi kese, waaw bi kese, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na waaw bi kese ku ci nekk Yàlla dina la ci bindal 40 yiw. Benn waaw bi kese, wadduha, xam nga waa la commencé, wa bi noonu 40 yiw la. Parce que buñ ko décomposé, waaw ñeenti araf la, waa wun la, waa wun, waa ñaari araf la, mooy waaw ak alif bi ko xëcc muy waa wun, waaw ak nuun, maanaam masque kii bi, lonk bi ñu doublé, loolu nuun la. Bu ko defee kon waa wun rek day mel ni boo ko décomposé ñeenti araf la. Araf bu ci nekk, yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla dana la ci fay fukki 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 jëf yu rafet la ci Yàlla bindal. Waaw bi kese. Bu ko defee waaw bi kese rek 40 la, 40 yiw la, 40 jëf yu rafet ñu bindal la ko. Léegi imagine boo jàngee saar bi yëpp, waaw, boo jàngee saar bi yëpp ba mu jeex, mais nga daal di continuer, maanaam chaque jour nga fexe lire alquran. Fexe leen ba instant bi li ngeen mën a lire nii, ni ngeen ko mën a téyee ba du ngeen ko fàtte, mooy chaque jour ngeen daal di ubbi alquran, daal di liiral seen bopp, jéem a lire, di lire chaque jour, def ko. Boo koy defee sa lire dana gën a fluide, dana gën a jaar yoon ba noppi yiw wi ci nekk kenn xamut nu mu toll. Waaw, fi ñu nii nag ku bëgg luy maanaam lay amatut, waaw, lay amatut. Yàlla jox na leen ngeen mën a liiral seen bopp alquran. Donc ku ci bëgg a bëri yiw rek, Yàlla jox na la tey li maye yiw wu bëri. Liir rek, di liir rek, maanaam moom da ngay liir rek di amaw yiw, ñu lay bind yiw. Xam nga loolu jafewul, loolu méttiwul. Bés bu nekk nga jéem a liir dara, liiral benn saar minimum. Waaw, donc bu ko defee ma ngi noonu. Waaw, te it ngeen ñaanal ñu, ñu ngi sàkku seen ñaan bu baax a baax a baax a baax yéen ñëpp. Waaw, ngeen ñaan njàng mi Yàlla na ko Yàlla nangu, parce que nag lii ñu ci sonn yëpp, bu ko Yàlla nangut amaluñu benn njariñ, benn am njariñ amuñu. Donc ñu ñaan ñun ñëpp Yàlla nañu ko Yàlla nangul, Yàlla def ko ci suñu misaanu xasanaat, defal leen ko yéen tamit, Yàlla nangul leen ko incha Allah. Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne ni yowmal qiyaama alquran da leen ràmm, duñ fa am benn coona. Buñ ne tëll rek mu ñëw jàppale leen, jël leen, escorté leen, dugal leen aljanna. Yàlla boole ñu ci ñun ñëpp, boole defal ñu ko, defal ko suñuy waajur yëpp incha Allah, defal ko mboolem jullit ñi. Yàlla na ko Yàlla def incha Allah. Waaw, bu ko defee daal ma ngi noonu. Waaw, cours bi nag maanaam fi mu ne nii am na ay innovation yoo xam ne ni ci saison 2 bi la. Saison 2 bi moom xam naa ne yaakaar naa di ngeen ñëw toppaat ko, xool ko ba xam. Waaw, gis nga saison 2 bi dafa incha Allah bu ñu paree ci cours bi, xam naa daañu programmer kañ lañ koy commencé. Moom macha Allah bu kii la, nii lay demee. Waaw, nii lay commencé ci ouverture bi. Bu ñu commencé incha Allah, léegi ci début bi la ñuy présenté incha Allah phase yëpp. Waaw, parce que ñun daanaka ñun lii ñu leen doon jox nii saison 1 bi, daanaka dañ ci doon jàngee ci yéen. Waaw, ñu jàng ci bëri, ci la ñuy defee ay réformes yu bëree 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 bëri. Donc alhamdulilah, ñun it ñu ngi leen sant parce que yéen ñu doon jàngal. Bu defee saison 2 bi, bu ñu koy commencé noonu lañ koy présenté. Day am phase 1, mooy niveau 1 bi lay am. Niveau 1 bi gis nga moom nii la mel. Après ñu am niveau 2 bi nga xam ne nii argent la. Waaw, niveau 2 bi bu ñu ci jógee dem ci niveau 3 bi nga xam ne nii la mel, xaw naa niroog or mais du or. Waaw, Dégg nga, après ñu ñëw ci niveau 4 bi nga xam ne moom mooy or bi moom. Boo ci paree ci niveau 4 bi, boo paree da ngay def test bi, boo jàllee nga daal di am sa certificat. Waaw, bu ko defee nii la, incha Allah, saison 2 bi nii lay demee, présentation bi nii lay demee. Ñu daal di commencé ci niveau 1 bi, incha Allah, mu daal di ñëw niveau 1 bi, ñu daal di commencé jàng, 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 jàng ba li ñu war a jàng. Gis nga, dafa am sax yeneen réforme ci façon ni ñu ko doon bindee ginnaaw. Gis nga, maanaam bii moo gën a clair. Waaw, te boo ñëwee fii, gis nga tableau lay doon léegi, nga xam ne ni araf yi bu ci nekk nii lay demee, incha Allah, ba ni muy jeexee. Bii moom, bu ko defee cours bu ci nekk rek bu jàllee dafay am exercice. Gis nga exercice yi, waaw, comme ñu ne la biti, waaw, biti, ñu ne la yii nii ban moo ciy biti. Loolu moom xam ngeen ko, ban numéro moom mooy biti. Waaw, ban numéro ci numéro yi moom moo ciy biti? Waaw, ban moo ciy biti? Waaw, loolu moom yéen du ngeen ci taxaw sax, da ngeen koy tontu vite fait, incha Allah. En tout cas daal, waaw, biti, waaw, yéen ñëpp tontu ngeen, macha Allah. Biti numéro, am nañu def numéro 1 bi, mais est-ce que numéro 1 bi la? Waaw, am nañu def numéro 4 bi, macha Allah. Waaw, lii incha Allah daañu commencé bii moom, daañu ko commencé du yàgg, daañu fexe xool na la ñuy programmer ba commencé ko, incha Allah. Waaw, bien sûr, gis naa ne ñëpp def nañ, tontu nañu ne 4 bi moom mooy biti, et bien sûr 4 bi moom moo baax, moom moo vert. Gis nga, 4 bi moom moo vert, moom moo baax. Pourquoi? Parce que ñi tontu 1 bi comprendre naa, parce que ñoom dañ koo lire comme en français, parce que arabe bokkut français. Arabe buy bind droite lay commencé, ndeyjoor lay commencé jëm góor. Biti, première araf bi mooy féete ndeyjoor, ñaareelu araf bi féete càmmoñ. Donc ñu ko liiree fii dañ ko liiree comme français, biti, bi ti, te arabe du liiree noonu. Arabe du commencé ci gauche, du wax bi ti, arabe fii lay commencé. Donc lii tibi la, tibi. Waaw, biti moo nekk nii quatrième. Donc loolu dama leen ci doon présenté rek, incha Allah, saison 2 bi naka lay demee. Waaw, bu ko defee nag ñu daal dem suñu kuuru tey bi, incha Allah. Waaw, ñu daal dem suñu kuuru tey bi nga xam ne nii moom moo nekk cours 41. Waaw, bu ko defee kon suñu cours tey dañuy dem def, daal di def évaluation bi rek directement, incha Allah, ci suratu Sharh. Bismillahi rahmani rahim. Alam nashrah moo manqué fii, nashrah laka sadraka door a ñëw. Alam nashrah laka sadraka, nashrah moo manqué fii. Ban numéro moom mooy nashrah? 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 Macha Allah, gis naa ñëpp ni koy tontu. Numéro 8 bi, macha Allah, gis naa ñu bëri tontu nañu ne ñu numéro 8 bi moom mooy nashrah, et bien sûr numéro 8 bi moom mooy nashrah, donc moom mooy vert. Et puis mooy wàcc dal di complété fii, ñu am alam nashrah, alam nashrah laka sadraka, alam nashrah laka sadraka. Wa wada'na moo manqué fii aussi. Wa wada'na, wa wada'na, wa wada'na anka door a ñëw, anka wizraka, wa wada'na anka wizraka. Ba numéro moom mooy wa wada'na, wa wada'na, wa wada'na. Ba numéro moom mooy wa wada'na. Macha Allah, soxna Tima, macha Allah, soxna Amitin, macha Allah, macha Allah, soxna Jaynaba Sall, macha Allah, Lisa, macha Allah. Bien sûr gis nañu ne numéro 1 bi la, et bien sûr numéro 1 bi moom moo baax, moom mooy vert, donc moom mooy wàcc daal di complété fii. Ñu am wa wada'na anka wizraka alladi anqada zahraka. Zahraka moo manqué fii. Ban numéro moom mooy zahraka?
Zahraka, zahraka. Ban numéro moom mooy zahraka? Zahraka, zahraka. Ban numéro moom mooy zahraka? Zahraka. Macha Allah, gis naa ñu tontu def numéro 5 bi. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Suñu Ousseynou Sène, macha Allah, suñu Fàllu, macha Allah. Et bien sûr numéro 5 bi moom mooy zahraka, mooy wàcc daal di complété fii, muy anqada zahraka. Wa rafa'na laka dhikraka. Wa rafa'na moo manqué fii, ñu doon am laka dhikraka. Wa rafa'na moo manqué fii. Wa rafa'na, wa rafa'na, laka ñëw, dhikraka dooru ñëw. Wa rafa'na, wa rafa'na. Ba numéro moom mooy wa rafa'na? Wa rafa'na. Macha Allah, gis naa ñu def numéro 7 bi. Et bien sûr numéro 7 moom moo baax, moo vert, mooy wàcc daal di ñëw complété fii, ñu am wa rafa'na laka dhikraka. Fa inna ma al usri yusran. Al usri moo manqué fii. Al usri, al usri bi nag gis naa ñu bëri fa inna ma al yusri lan doon, fa inna ma al yusri yusran. Non, non, da ngeen di liir bu baax a baax a baax liñ bind. Fa inna ma al usri la, usri, kenn du wax fa inna ma al yusri, mais al usri. Ban numéro moom mooy al usri? Al usri ban numéro la? Al usri ban numéro la? Al usri mooy numéro 3. Macha Allah, bien sûr moom mooy vert, donc mooy wàcc daal di complété. Fa inna ma'al usri, kenn du wax fa inna ma'al yusri. Am na ñoo xam ne ni fa inna ma'al yusri lan wax. Loolu ko wax, man damay jàpp ne peut-être xëy na da nga koo tari, mais liiroo ko. Boo ko liiree nga xam ne lii ula. Fa inna ma'al usri yusran. Inna ma'al usri yusran moo manqué fii léegi. Yusran, yusran, yusran. Ban numéro moom mooy yusran? Ban numéro moom mooy yusran? Yusran. Incha Allah, gis naa benn numéro 6 bi insisté ci lool. Et bien sûr numéro 6 moom mooy yusran, moo baax, mooy wàcc daal di complété fii, muy fa inna ma'al usri yusran. Inna ma'al usri yusran. Donc bu njëkk bi moo am fa, deuxième bi amul fa, inna ma'al rek la. Fa ida faraghta, faraghta. Ban numéro moom mooy faraghta? Ban numéro moom mooy faraghta? Faraghta, faraghta. Ban numéro moom mooy faraghta? Faraghta, faraghta. Ban numéro moom mooy faraghta? Ñu def 9, gis ñu def 10. Ban mooy faraghta? Faraghta. Gis nañu def 9, am ñu def 10. Faraghta bii nag moom ñi ci def erreur bari na de. Faraghta, ñu xool ban numéro la, parce que am na ñu def 9, am ñu def 10. Ñu xool ban moo baax. Ah, 10 bi nag moom moo vert, 10 bi moo vert de. Donc faraghta numéro 10 bi la. Boo ko ijjantoo rek nga fa raghta, faraghta, faraghta. Donc faraghta numéro 10 bi la, moo baax. Fansob, fansob, faraghta, fansob. Wa ila rabbika farghab. Ban numéro moom mooy farghab? Farghab, farghab. Waaw, képp koo xam ne da nga jàpp ne écriture bi dafa sew, écran bi boo xoolee defal nañ la ci lu mel ni benn carré, mooy ci suuf mbind mi noonu. Carré boobu boo ko bësee dana yaatal sa écran bi, nga xam ne sa téléphone da nga ko mën a téye nii, mode paysage, da nga ko mën a téye nii. Waaw, nga xam ne ni day yaatu ci yow. Waaw, farghab, ban numéro moom mooy farghab? Numéro 9 bi mooy farghab, bien sûr moom mooy vert.
Donc mooy wàcc dal di complété fii. Boo ko xoolee farghab, farghab bi fa rax ta xëy bi dañ ko maas maas bu wër. Far bi ram bi raa bi dañ maas maas farghab, farghab. Waaw, comme wax naa leen ko sànq ba léegi, képp koo xam ne da nga am problème ne mbind mi daa sew ci yow, am na fi carré, carré bii nii ngay bës. Boo ko bësee rek dana yaatal sa écran wu téléphone bi. Da nga gis ne léegi day sa téléphone bi nii nga koy téye. Boo ko bësee rek da ngay gis ne sa téléphone bi nii lay léegi nii lay def. Léegi mbind mi day gën a yaatu, da nga koy mën a téye nii. Waaw, léegi nag boo gisee fii nii lépp ñëwul, lépp ñëwul parce que commentaire yee tax. Am na fii ñetti tomb ci suuf, nga xool ci pegg ci suufa suuf, am na lu met ñetti tomb. Boo ko bësee rek mu daal di yaatal écran bi yëpp. Waaw, mu daal di koy yaatal. Bu ko defee nga daal di mën a comme kuy seetaan YouTube. Waaw, donc bu ko defee mu ngi noonu. Waaw, bu ko defee mu ngi noonu. Ok, bu ko defee ñu daal dem suñu kuuru tay bi incha allah. Ñu jàng tey suratu duha. Suratu duha bi mooy suratu duha. Suratu duha moom yàgg ngeen koo dégg. Suratu duha, suratu duha. Fii am na fi erreur, am naa fi erreur foo xam ne ni daat bi dañ fa waroon a am shadda, mais dama juum def ma ci shadda, loolu dinaa ko rectifier après. Suratu duha, daat bi waroon naa am shadda fii, donc nii lay war a def, waroon na am fii shadda. Waaw, waroon na am fii shadda, ko bindee ñaaw na lool. Suuratu duha, shadda bi nii lay mel. Wen bi lan la ni? Kay, suuratu duha am na shadda noonu. Waaw, suuratu duha. Bismillahi rrahmani rrahimi. Bismillahi rrahmani rrahimi. Wadduha, wadduha, wadduha. Gis nga shadda bi nii la waroon a mel fii suuratu duha, nii lañ ko waroon a binde. Waddu, wadduha, wadduha, wadduha. Wallayli, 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 wallayli. Ida saja, ida saja, ida saja. Ma, ma wadda'aka, ma wadda'aka rabbuka, rabbuka. Ma wadda'aka rabbuka wama qala, qala. Gis nga qala, lii lan laa leen ci jàngaloon? Waxoon naa leen yaa bu amul ñaari tomb ci suuf rek alif la, day xëcc. Gis nga moo tax alif bi nekk ci kawam. Wama qala ngay wax, qala, wama qala. Walal, walal a. Gis nga lii abi nii, gis nga abi, gis nga madda bi ci kaw moo koy xëcc. Walal a, doo wax walal axiratu, non, walal a ngay wax a. Gis nga madda bi ma ngi nii ci kaw a kaw. Ma zumal leen ko ngeen gis ko. Walal a, gis ngeen fii, oups, dem. Gis ngeen madda bi nii ci kawam. Walal axiratu, waaw, walal axiratu. Gis nga, gis nga, gis nga madda bi ci kaw alif. Donc walal axiratu ngay wax, walal axiratu xayrun laka, xayrul laka. Man nga wax xayrun laka, waaye lu gën mooy xayrul laka, xayrul laka. Xayrul laka minal ula, minal ula, minal ula. Wala sawfa, wala sawfa yu'tika, yu'tika, yu'tika Rabbuka, rabbuka fatar doo, fatar doo, fatar doo. Alam, alam yajidka, yajidka, alam yajidka yatiman, yatiman fa aa waa, fa aa waa. Wawa jadaka, wawa jadaka dollan. Gis nga fii da nga koy madd, da ngay xëcc bu baax. Dollan, waaw, dollan. Gis nga laam, laam bi ñaari laam la foofu. Dollan ndax shadda bi. Dollan da nga koy xëcc bu baax. Dollan fahada, fahada, fahada. Wawa jadaka, wawa jadaka ailan. Gis nga madda bi da nga koy xëcc bu baax tamit. Ailan. Fa aghna, fa aghna. Fa ammal, fa ammal yatiima fala taqhar, taqhar, taqhar. Wa ammas, wa ammas ngay wax shadda bi. Wa ammas saaila, saaila fala tanhar. Waaw, lii nag bu leen ko jaawale ngir Yàlla, bu ngeen ma koy liiral. Taqhar bu leen ko jaawale ak tanhar. Fa amal yatima fala taqhar la, taqhar. Wa amma saaila fala tanhar. Ku ko jaawale damay jàpp ne da ngaa tari saar wi waaye liiroo ko, te man dama bëgg ngeen liiral ma ko, ngeen liiral ma ko araf par araf. Donc fala tanhar laa bëgg ngeen waxal ma fii, fii ngeen wax fala taqhar. Te ku ko liir ijjantu ko benn benn, donc fii da nga ta ak nga ciy teg taqhar. Waaw, fii nag ta an tan har la. Waaw. Wa amma, wa amma bi ni'mati, wa amma bi ni'mati rabbika, rabbika fa haddith, fa haddith, fa haddith. Saar bi moom yaakaar naa ne dégg ngeen ko lu bëree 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 bëri, ñu koy jàng, ñi di ko jàng, ñi di ko wax, ñi ci macha Allah di ci waxtaan. Loolu mooy suratu Duha. Ñu dem jàngaat ko, ànd ci ñun ñëpp, ñu ànd ci ensemble. Suura, waaw, wax leen ci kaw ma dégg, wax leen ci kaw na gën a riir waay. Suuratu Duha. Bismillahir rahmanir rahimi. Wadduha wallayli idha saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Macha Allah, ni muy riir ni kontaan naa ci yow, ñëpp a ngi wax na waaw, macha Allah, na gën a riir, kontaan naa lool. Walal axiratu, walal axiratu xayrul laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman Fa aawaa. Wa wajadaka dallan fa hadaa. Wa wajadaka ailan fa aghnaa. Fa ammal yatiima fala taqhar. Wa ammas saaila fala tanhar. Wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis. Ngi noonu, alhamdulillahi rabbil alamin. Vraiment man am naa mbégte kontante lool ci lii. Yàlla da maanaam dogal na daal, man dama ci yëg mbégte kontante lool, wax dëgg Yàlla, ci jàngal leen ko. Yàlla defal ñu tawfiq, bàyyi fi suñu bakkan, ñu mën leen koo jàngal ba àgg si fii. Yàlla defit ngeen ci góorgóorlu vraiment, di ñu wan ay résultats yoo xamee ne nii kat day wane ne kat lii ñu leen di jàngal, yéen a ngi ciy def ay effort yu mag a mag a mag a mag a mag. Waaw, gis nañ seen góorgóorlu bu baax a baax a baax, ni ngeen koy liiree, dañu ko yónnee. Macha Allah, maanaam mbégte kontaante laa ci am ak xol bu sedd guy. Yàlla sedd na ko. Yàlla na Yàlla nangul ñu ko, Yàlla nangul leen ko yéen tamit. Yàlla na Yàlla def ci barke, Yàlla na ci Yàlla def barke, incha Allah. Waaw, vraiment am nañ ci mbégte kontaante lool, Yàlla sedd na ko. Waaw, sama xol sedd na ci lool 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 lool. Nañ sant Yàlla nag, alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, parce que tawfiq la nag, wax dëgg Yàlla tawfiq la. Waaw, tawfiq gu mag a mag a mag la. Donc mu ngi noonu, loolu mooy suratu Duha, mu nekk saar bi nga xam ne moom mujj ci suñu programme bi. Bu ko defee kon ñu daal di dem rek firi ko, incha Allahu, daal di ñëwaat. Suratu Duha, yaakaar naa ne yàgg ngeen koo dégg ñu koy wax suratu Duha. Ad duha mooy firi yoor yoor. Waaw, vers ay 9 heures, 10 heures yooyu mooy yoor yoor. Jant bi génnee mais tàngagul, nga gis ne jant bi tàngagul, jant bi génn na mais tàngagul, mooy yoor yoor, saaru yoor yoor. Saar wi nag dafa fekkoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay xat-xat yu metti, Yàlla wàcce ko pour soulager ko moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li ci gën a doy waar mooy dafa fekk ci yonent bi, bi mu nekkee ci jamono yu metti yooyu noonu, nit ñi di ko ñaawal naan ko: "Ayow kat, sa borom dalaa bàyyi, dalaa bedd." Yàlla dafay waatal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi muy ñëw dafa commencé di ko waatal moom yonent bi. Nga xool ku toll ni Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ku muy waatal di weddi li la nit ñi di waxal naan: "Billahi maa ngi lay waatal ne bàyyiwuma la." Ku toll ni Yàlla di waatal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mu toll kenn xamut ko ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Nit ku jaral Yàlla di la waatal, waaw, nit ku jaral Yàlla di la waatal na ko: "Billahi maa ngi lay waatal ne bàyyiwuma la, beddiwuma la." Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, cër buñ ko joxoon nañu ko yokk. Bu ñu bëggee nag njukkal, delloo ko njukkal, ci nen rek lañ ko mën a jaaree, mooy di bëri lu ñuy julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Nañuy bëri nu ñuy julli ci moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nu ngeen jullee ci moom baax na, julli leen ci moom rek sallallahu alayhi wa sallam. Nu ngeen jullee ci moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baax na, na ngeen julli ci moom rek, ñàkk julli ci moom rek a bon. Waaw, maanaam yonent bi kem ak dayo bi mu am ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, maanaam valeur li muy pesé ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla rek a xam nu mu toll. Moo tax boo bëggee julli ci moom nag, julli gi mat, danga naan ko: "Yàlla, yow mi xam ni yonent bi toll, maa ngi lay ñaan, Yàlla na nga ma jullil ci moom lu toll ni valeur am, lu toll ni dayoom, lu toll ni ab kemam moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Imam Busiri ne woon na: "Law nasabat qadruhu ayatuhu izaman axyasmuhu xiina yudaa daari sa rimami."
Waaw, nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkoon ne ni mu toll ci Yàlla noonu la ay kéemtaanam toll, nee na boo taxawee ci bàmmeel nga tudd fa turam, borom bàmmeel bi jóg. Maanaam pour wax la ne yonent bi ni mu toll rek beneen affaire la ci Yàlla. Parce que nit Yàlla di la giñal, di la waatal ne la billahi bàyyiwuma la. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, maa ngi tàmbali sama wax ci turu Yàlla arrahmaani, Yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande ju yaatu ji fii ci àddina, nga xam ne ñëpp ci xej, ki koy jaamu ak ki koy moy. Arrahimi mooy ki nga xam ne moo jagleel yërmandem ja nag àllaaxira ñi nga xam ne nii ñoo ko doon topp fii ci àddina, yërmandem ju sax jooju. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi Jibril commencé wàcc ci moom di ko indil Alquran, jàngoon nañu ko ca suratul Alaq, ca surat Iqra. Dafa dem ba yàgg Jibril gëj a ñëw ci moom. Léegi comme nit la nag, nit nit la rek, mën naa xelam ñaaw ci ne ah, man mbaadu Yàlla dama mere, mbaadu dama def lu ma Yàlla mere. Mu tax Jibril mi daan ñëw ba yàgg léegi ñëwatul te kenn avertiru ma, xaw ma lu xew, ñàkk gee ñëw googu noonu, wéetaay googu noonu ak di tiit ci mbaadu Yàlla da ko mere. Ba dem ba yéefar yi sax di ko ñaawal naan ko ah, yow sa waay, sa Yàlla ji nga ñu doon sonalee nekk da la mujje mere na la nag faf, bàyyi na la léegi, waaw, dog na sa digganteeg moom. Loolu jàpp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, stressé ko, def aw naqar ci xolam lool. Waaw, ba ñu nee nañu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu xaru daganoon sax dina xaru, ndax nekk ci ay xat-xat ak jafe-jafe. Yàlla ñëw di weddi li gaa yi wax, di ko dalal, di ko apaiser, di ko dalal pour soulager ko, ne ko wadduha, maa ngi giñ ci yor yoor, mooy bëccëg, wal layli ida saja, maa ngi giñ ci guddi bu demee ba lëndëm këris, maa ngi giñ ci guddeeg bëccëg ne maa waddaaka rabbuka, sa borom beddiwu la, dogu la, wa maa xalaata bañu la. Waaw, dégg lool, Yàlla di ko waatal. Juste rek dafa am mbir mu ci nekk na ko Yàlla di doxalee, question de temps la, bul yàkkamti sa àdduna. Léeg-léeg di nga nekk ci ay xat-xat, gis nga moo tax saar bi Alxuraan toujours damay wax ne leen, toujours dama leen wax ne leen dafa flexible, mbub moo xam ne ñëpp la jot la, mbubb la moo xam ne ñëpp la jot moom Alxuraan, kooku solal mu jot ko. Li Yàlla yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ci doon wax, waaye léeg-léeg nit nga nekk di dund ay xat-xat yoo xam ne nii boo jàngee saar bii da ngay waat ne Yàlla man lay waxat fii. Moo tax Wadduha saar la woo xam ne nii wu ko man ci soulager nit amut. Yàlla ne ko maa ngi lay giñal ci bëccëg ak guddi ne sa borom day dogu la, beddiwu la, te bañu la mukk ci àdduna. Yow nan la sa borom dig bañe, te yow yaay gën gi mbindéef, yow la tànn jël la ne la àdduna bi yépp yaa ci gën. Yonent yi ma doon yónnee ci yow laa ko tëjee, ginnaaw yow kenn dootu ñëwati, kenn dootu ñëwati. Sa borom mënu la bañ. Yàlla ne ko walal axiratu xayrun laka minal ula, te maa ngi lay giñal ne la sa suba yi dàq sa tey fuuf. Waaw, lii ñëw mooy dàq li fi nekk tey fuuf. Walal axiratu xayrun laka minal ula. Waaw, Yàlla ne yonent bi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ne ko sa borom day dina la jox ba nga doyal. Wala sawfa yu'tika rabbuka, sa borom dina la jox fatarda ba nga ne ba nga kontaan. Loolu nag neex naa gëm. Li tax mu neex a gëm mooy alam yajidka yatiman fa aawa. Xanaa du Yàlla sa borom subhanahu wa taala moo la fekkoon nga di jirim ne cundum, gisoo baay gisoo yaay, mu jël la taf la ci boppam ba manki woo baay manki woo yaay. Xanaa du Yàlla moo la defal loolu? Kon ki la defal loolu bu la digalee ne la ah sa subaay dàq sa tey, war nga koo gëm ndax sa tey a dàq sa démb. Nit nag bu la wóoree ne sa tey moo dàq sa démb, tey nga nekk ci ay jafe-jafe rek tax nga jàpp ne Yàlla daf la fàtte, Yàlla daf la bedd, daf la bàyyi, mbaadu da nga nar a goree di. Yàlla nee na ko bàyyiwuma la, bañuma la, te sa subaay dàq sa tey, dinaa la jox ba nga kontaan. Preuve bi nag mooy Sa tey jii moo dàq sa démb, ndax maa la fekkoon nga nekk ab jirim, amoo fenn foo wéeru, ma jëf la taf la ci sama bopp, wéer la ci sama bopp, ku la laal ma jëflanteeg moom. Lii wane ne sa tey mooy dàq sa démb, waaw, sa suba mooy dàq sa tey, mooy wa wajadaka dallan fahada. Xanaa du Yàlla moo la fekkoon nga jaaxle, xamoo yoon wi fan la, mu dal di lay tegtal, wan la yoon wu baax wi, nga dal di cay jaar. Da ngaa judd fekk fi sa ay maam ak say baay ñuy jaamu leneen lu dul Yàlla, di ay xërëm rek, di ci jaamu, di ci passé seen temps yépp, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, di mooy Yàlla, di def lu leen neex, di jaamu ay xërëm. Yow bi nga ñëwee, wóor na leen ne yoon wi du yoon wu baax wi, waaye wóor na leen lii du yoon wu baax wi, waaye xamagoo lan mooy yoon wu baax wi. Nga dal di dem isolé wu, génn dëkk bi, dem ca montagne ba toog di méditer, di xalaat pour xam lan mooy yoon wu baax wi, ak di bëgg Yàlla teg la ci yoon wi. Moo tax xam nga loolu loo ciy jàngee mooy nit boo bëggee Yàlla teg la ci yoon wi, da ngay def effort. Yàlla nee na walladina htadaw zaadahum hudan wa ataahum taqwahum. Nee na ku tege ci yoon rek ma puus la nga jàll. Ku tege ci yoon, nee na maa lay puus ba nga tàkk, daw dem sa yoon. Waaw, maanaam il faut nag nga jéem a tege ci yoon wi, nga def effort. Yàlla nee na walladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana. Nee na ñiy def effort nag, man maa leen di teg loxo nag. Waaw, moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi mu fekkee nit ñi nekk ci ay caaxaan, di jaamu ay xërëm, wóor ne ko ne lii bokkut ak li Yàlla bëgg, li Yàlla santaane, te Yàlla waxagu ko lan mooy yoon wu jub wi, dafa def ay effort am, génn dëkk bi, di dem ca montagne di fa wéet moom kese, di xalaat ci mbindeefu Yàlla pour méditer, xalaat wan yoon mooy yoon wi nga xam ne ni moo war a jub ñu jaamoo fa Yàlla. Yàlla yebal Jibril ne ko fekk ko fa, boo demee nga wax ko ne ko yoon wii laa bëgg, yoon wi mooy wu jub. Yàlla mi la fekkoon ci riir googu noonu, nu xamoo yoon wi fan la, mu daal di lay tegtal yoon wi, bu la waxee ne la sa subaay dàq sa tey, nga war koo gëm. Wa wajadaka dallan fa hada. Yàlla ne ko billahi bañuma la, beddiwuma la, sa subaay dàq sa tey te dinaa la jox ba nga kontaan. Wax naa la ci ñaari preuve. Ñetteel bi mooy wa wajadaka ailan fa agna. Xanaa du man maa la fekkoon nga nekk koo xam ne ku ñàkk nga, amuloo dara. Fa agna, ma jox la ba nga doylu, soxlaata looloo kenn lenn, loo soxla am ko ci àdduna. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daanaka koom-koomam moo nekkoon doylu. Wa raawadatuhu ljibaalu shummu min dahabin an nafsihi fa araaha ayyama shamami wa akkadat zuhdahu fiha daruratuhu inna darurata la taadu ala al isami. Yonent bi dafa amoon doylu goo xam ne demoon na ba montagne yi ñëw di ko jéem a neexal ne ko dañoo bëgg a nekk wurus ak or nga moom ñu, mu ne leen doyewuma leen dara, àllaaxira lay wut moo ma gënal. Te gis nga loolu, képp koo xam ne ni da nga bëgg a am àddina, maa ngi lay conseiller ngay jéem a wut àllaaxira te sincère ca. Waaw, képp ku bëgg a am al addina, wutal àllaaxira. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne woon na man araada dunya fa alayhi bil axira. Képp ku bëgg a am addina, wutal àllaaxira. Parce que bu fekkee ne addina rek ngay wut, risque bi ci nekk dafa rëy. Yàlla nee na bu fekkee ne adduna rek ngay wut, wóorul ne dinaa la ko jox. Man kaana yuridu al ajilata ajjalna lahu fiha ma nashaa'u liman nuridu. Nee na ñi nga xam ne ni adduna rek la ñuy wut, damay sélectionné ñenn ñi laa koy jox. Waaw, duma la, maanaam adduna sax duma la jox lépp, tuuti laa la ciy jox, te tuuti may tuuti jooju ma cay joxe, du ma ko jox ñi doon wut adduna ñëpp. Am na ci ñoo xam ne daañu wut adduna ba sonn doon ko am. Te xam nga lu ci doy waar mooy summa ja'alna lahu jahannama, boo ñëwee àllaaxira nag amoo fi daara, comme wutoo ko woon, sawara laa lay dugal benn yoon direct. Moo tax nit boo bëggee am addina, da ngay wut àllaaxira te sincère ca. Yàlla nee na ca suratu Shura: man kaana yuridu xarsa al axirati nazid lahu fi xarsi wa man kaana yuridu xarsa dunya nag nutihi minha wa ma lahu fi l axirati min nasibin. Nee na képp koo xam ne ni àllaaxira ngay wut, nee na dinaa la jox àllaaxira ba noppi jox la ci àdduna li nga soxla. Waaye képp koo xam ne nii nag àdduna rek nga soxla, man nga am chance ma jox la ko de, mën naa la koo ñàkk jox tamit. Boo amee chance ma jox la ko, donc bay boo nga nos ci, nga xam ne àllaaxira nag amoo fa benn cër. Donc nit bu fekkee ne da ngay jaamu Yàlla, ne da ngaa bëgg a jege sa borom subhanahu wa taala, Bépp jaamu Yàlla buñ la jox, bépp wirdo buñ la jox nga koy def, xoolal wirdo bi lan la lay jariñ sa diggante ak sa borom. Bul ko xool ci wàllu àddina, parce que bëri na ci koo xam ne day dégg ñu naan ah baatub astaghfirullah day maye wërsëg, day maye njaboot, day tax dootoo manqué dara ci sa àdduna. Nga gis koo xam ne ni 1000 fois la koy wirdo par bis ba noppi du am dara, parce que doo am, Yàlla du la jéggal say bàkkaar. Te pourtant baat bi astaghfirullah mooy li ko tax a jóg, mooy jéggalu Yàlla say bàkkaar. Nga koy def 1000 fois par bis, doo am wërsëg, doo am ak njaboot, ba noppi Yàlla du la jéggal say bàkkaar. Yaa ngi perte sa temps. Moo tax astaghfirullah ku koy wirdo te fekk ne da ngaa bëgg a jéggalu Yàlla say bàkkaar rek, xam ne man tooñ naa Yàlla, dama ko bëgg a jéggalu, kooku la ci Yàllay jox wërsëg, kooku la ci Yàllay jox njaboot, kooku la ci Yàllay jox àdduna. Parce que ba mu koy def Yàlla digganteem ak Yàlla tax, parce que daa am tooñ yoo xam ne ni tooñ na ko boroomam, mu xam ko en tant que nit, loolu lay jéggalu Yàlla. Yàlla ne ko waaw, jéggal naa la ba noppi, dinaa la joxaale li nga soxla fii ci àddina. Loolu mooy astaghfirullah bi la mën a jariñ. Waaye nit buñ la joxee wirdo nga koy wirdo rek, turu Yàlla wun la jox nga koy wirdo, di ko wirdo te àdduna rek tax, mën nga caa bañ a am àddina, te Yàlla nee na bu ñëwee yowmal qiyaam boo moytuwul dinaa la duma. Moo tax lu la waay di jox, xool ko lu mu lay jariñ ci sa diggante ak sa borom, wut ci Yàllaay kese. Boo paree Yàlla dina la jox àdduna. Billahi Yàlla bu ko wóoree ne kii kat Yàlla rek lay wut, sincère na ci, mu jox ko àddina. Moo tax wirdo noonu la mën a jariñee, wa illaa du la amal benn njariñ. Waaw, Yàlla nee na yonent bi, maa ngi lay giñal ne la sa suba mooy dàq sa tey fuuf, te beddiwuma la, bañuma la, dinaa la jox ba nga kontaan. Preuve bi mooy maa la fekkoon amuloo dara, ma jox la ba nga doyal. Léegi nag xéewal yi ma la defal, man maa la fekkoon nga nekk ab jirim, ma daal di lay taf ci sama bopp. Léegi nag maa ngi lay digal ne la ah fa amal yatiima, jirim nag foo ko gisati falaa taqhar, bu ko toroxal mukk nag. Comme nekkoon nga jirim, amoo dara, jaar nga ci situation boobu, xam nga ni mu mettee, xam nga boo ci nekkee li ngay soxla ak jafe-jafe yi ngay dund, stress bi ngay dund, koo gisati mu nekk ci situation boobu noonu nag, boo ko mënta teral bu ko toroxal. Fa amal yatiima falaa taqhar. Xool la loo ciy jànge mooy gore. Nit kët sa situation démb, boo gisee maanaam fa nga taxawoon démb nekk fa mu metti yow ci yow lool trop, Yàlla génne la ci tey, nga seen keneen ku fa nekk, na nga ko respecté, xam ne fa mu jaar jaaroon nga fa. Yow sax yow t'es mieux placé pour nga daal di koy comprendre kooku ci li mu nekk. Moo tax comme noonu nga meloon, nekkoon nga ab jirim, ma daal di lay jël taf la ci sama bopp, su ma la nattootee ay jirim nga yilif leen wala nga njaboote leen nag, falaa taqhar, bu ca toroxal kenn. Yàlla ne yonent bi wa amma saa'ila falaa tanhar. Nee na ko dangaa gëlëmoon, xamoo fan mooy yoon wi, ma daal di lay fexe wan la yoon wi ba nga dem. Ah wa amma saa'ila, ku ñëwati nag di la laaj aw yoon, falaa tanhar, bu ko jànni mukk nag. Képp koo xam ne daa ñëwati nag di la di sàkku ci yow dara, moo xam daa bëgg nga wan ko yoon wu jub buñ mën a jaamoo boroomam subhanahu wa taala, wala dafay sàkku ci yow loo xam ne nii am nga ko pour nga mën koo dimbale, nee na boo ko mënta joxit bul ko jànni, falaa tanhar, bu ko jànni mukk nag. Parce que yonent bi, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala wax na ci suratul Baqara, nee na nit ki léeg-léeg am na jox boo koy jox sax xañoon ko bañ koo jox te wax ko wax ju rafet moo ko gën. Qawlun maarufun wa magfiratun xayrun min sadaqatin yatbauha adan. Moo tax Yàlla day bañ jullit buy jànni moroomam jullitam di ko toroxal. Wa amma saa'ila fala tanhar. Da ngaa xamul woon fooy jaar, man ma tegtal la wax ne la yoon wi ngay jaar. Keneen ku ñëwate di la laaj yoon wa nag, bul ko jànni mukk nag. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Man maa la fekkoon nga ñàkk, amuloo dara, ma jox la ba nga doyal. Ah wa amma bi ni'mati rabbika, xéewal googu la sa borom def nag, fa haddith, na nga ko ca na nga ko sant nag, na nga koy waxtaane nag, ñëpp di ko dégg, ñu xam ne kat Yàlla defal na la xéewal te yaa ngi koy sant ci xéewal googu mu la defal. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Yàlla fekk na la fi nga dundandoog ay junni junni nit, junni junni nit yooyu yëpp mu bàyyi leen fi, tànn la yow, jox la alquran ji, jox la diine l'islam ji. Nit ñëw bëgg a xam diineem nga xañ ko ko ndax intérêt kese àdduna. Ah goree di nga nag bu boobaa. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Alquran ji na nga ko jàngale ba ñeneen ñi mën cee jaar, daal di jaaru ci yoon wi nga xam ne nii moom la bëgg. Xam-xam bi ma la jox na nga fexe tasaare ko ba ñeneen ñi xam ci dara. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Gis nga bi mu ko waxee lii ci suratu Duha, xanaa lii kay maanaam apaisé na ko, wàcce na ko, maanaam lépp lu mu fekkoon ci ay jafe-jafe ci yow dindi na ko. Moo tax bi mu demee lii ci ay jafe jamonoy jafe-jafe la woon. Ba mu demee ba Yàlla defal ko xéewalee ba noppi, lu mu ko wax? Alam nashrah, mooy li ñu doon jàng keroog, laka sadrak, li ma la digoon du maa ko def. Waaw, du maa ngi nii léegi ubbil naa la sa dënn.
Ba léegi lépp mën ngaa muñ lépp, xajoo nga ñëpp, mën ngaa njaboote ñëpp. Wa wadaana anka wizraka, lii la daan stressé nekkoon ci sa ginnaaw, diisal la lépp, ma dindil la ko, wàccal naa la ko. Alladi anqada zahraka, nga xam ne ni diisaloon na sa ginnaaw lool. Wa rafa'na laka dhikraka, ma yëkkatil la saw tur ba fu ñu ma tudd tudd la fa. Maa la ko diggoon, def naa ko wala déet? Xam nga lu ma la ci bëggoon a jàngal? Mooy dama laa bëggoon a jàngal na la fa inna ma al usri yusran. Waaw, fu ma bind benn jafe-jafe, bindaale naa beneen yomb-yomb ci pegg bi. Inna ma al usri yusran, benn jafe-jafe bu nekk am na ñaari yomb-yomb yu ko séq. Léegi nag comme Yàlla defal na la xéwal yépp nag, fa ida faragta fansab, boo paree nag ci xéewlu ba noppi nag, demal nga jaawo ji sa borom. Boo jaamoo sa borom ba noppi, demal nga wuti loo am, defi effort. Wa ila rabbika farghab. Ki la defal lii yépp nag, boo toogee nga daal di def sa évaluation, da ngay xam ne loxol nit dugg ci lii yépp, Yàllaa moo ko defal. Yàlla moomu nag, boo amee koy delloo njukkal, na doon Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Donc loolu mooy suratu Duha. Saar bii nee naa leen Yàlla ci yonent bi la ci doon wax, waaye ku ko sol maanaam mu jot la, mbubb la moo xam ne ku ko sol mu jot la, te alquran yépp noonu la mel. Yàlla nañu Yàlla may ñu dégg ko, Yàlla nañu Yàlla may ñu topp ko, Yàlla nañu Yàlla may ñu jëfe ko, insha allahu. Loolu rek lañ ci mën a jariñoo nag. Yéen am ngeen chance boo xam ne nii gis naa ñu def ci daara 10 at amuñu ko, donte que ñoom ñoo leen ëpp luñ jàng ci alquran, waaye li ngeen ci xam ci li muy firi, am na ci ñoo xam ne man xam naa leen def nañ ci daara lu ëpp 10 at mënuñoo firi yii. Waaw, donc léegi lii chance la boo xam ne nii profité leen ci. Jàngal nañu leen ba ngeen mën a liiral seen bopp alquran, waaye wax leen li muy tekki ba lu ci bëri xam ngeen li ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala wax. Képp ku ko fi bàyyi nag di jëfee leneen, bàyyi ko fi jëfewoo ko te mu wóor na Yàlla lii ngay def daf ko tere nag, boobaa Yàlla neen nag daa mel ni da nga may jéem a saboote nag. Parce que buñ demee ca kanam suñu borom subhanahu wa taala yowmal xiyaam, xaw ma woon sax du lay, waxuma la ki nga xamoon, ki nga xam ne xamoon na waaye dafa jëfewut. Donc lii chance la ci yéen ñëpp, mooy alquran ji nga xam ne nii maanaam di déglu ko ñu koy jàng rek, yiw wi ci nekk amul kenn xamul nu mu toll. Yéen nag Yàlla may leen ngeen mën koo liiral tey, yemu leen ci mën koo liir sax, waaye lu ci bëri ngeen xam lan lay tekk ci li ngeen jot a jàng. Loolu nag xéewal la goo xam ne ni kenn xamul nu mu toll. Waaw, donc ñun ñëpp nañ ci ànd ñu daal di wax alhamdulillahi rabbil alamin, sant suñu borom subhanahu wa taala, waaye ñu góorgóorlu sàmm ko ba bu ñu ko ñàkk mukk nag. Gis nga bu ngeen ko li ñu jot a jàng nii, jàng nañ fi ay saar yu bëree bëree bëri, waaye boo toogoon fii un mois, 2 mois jàngu ko, nafaru ko, da nga koy fàtte nag. Alquran noonu la yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne taahadul qur'ana, dee leen nemmi ko alquran. Moom kat bu ngeen ci gëjee da ngeen di ñëw doo ko fa fekkaat, fa nga ko bàyyi woon doo ko fa fekkaat, da ngay fekk dem na yoonam bu yàgg. Moo tax alquran dañ ko war di nemmeeku, te bu dul dara sax mooy loo xam ne nii wadduha, waaw gii boo ko jàngee Yàlla bindal la ci 40 tuyaaba, 40, waaw gi kese, wadduha waaw bi rek 43, 40 tuyaaba la. Mais imagine saar bi yëpp tey ku ko doon calculer ñaata yiw moo ci nekk, ñaata xasanaat ci nekk. Saar bi yëpp ñaata xasanaat moo ci nekk. Donc loolu benn chance la boo xam ne ni ñun ñëpp dañ cee war a profiter di jàng alquran lu bari, di jéem a cee jëfe lun man, di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu ko insha allah. Bu ko defee kon mu ngi noonu, loolu mooy suratu Duha. Ñu daal di dem rek jàng fii lu ama am solo, door a tëj insha allah. Tey li ñuy jàng fii mooy ashakku fi salaati, mooy koo xam ne dafay sikk sàkk ci biir julli, koo xam ne dafa kàbbar di julli, waaye ci biir julli ga maanaam mu am lu muy sikk sàkk ci biir julli gi. Mooy ngay sikk sàkk ndax def naa lii wala defuma lii. Loolu la ñu problème boobu tey la ñu bëgg a régler, daal di dem. Borom téere bi ne wa man shakka, képp koo xam ne dafa sikki sàkk fi kamaali salaatihi, ci matuk julleem, maanaam day sikki sàkk man sama julli gi mat na wala matul. Nan lay def? Mooy ataana indi bi ma shakka fiihi, ca la mu doon sikki sàkk. Ki nga xam ne tey ci misaal julli tusbaar ñeent rakan la, waaye moom daa dem ba yàgg mu naan waa man est-ce que man sama julli gi mat na, ñeent la julli wala ñett la julli? Question bi ma leen di laaj mooy bu fekkoon ne nit tey da ngay sikk sàkk, man wóor na ne kii yoreel nga ko bor, yoreel nga ko bor, waaye da ngay sikk sàkk man 5000 laa ko yoreel wala 4000 laa ko yoreel. Boo bëggee maandu rek ak bañ ak bëgg a fay lu mat sëkk, ñaata nga koy fay? Waaw, ki nga xam ne wóor na la yoreel nga ko bor, waaye da ngay sikk sàkk ndax 5000 laa ko yoreel wala 4000, boo ko bëggee fay te doo ko desel dara, ñaata nga koy fay? 5000 nga koy fay. Boo ko fayee 4000 rek nar nga njubadi.
Loolu moom, loolu nag ngeen di appliquer ci julli. Mooy julli booy sikk sàkk ndax 4 nga am wala 3, jàppal ne 3 nga am, jàppal ne 3 nga am. Waaw, léegi bu ko defee nan nga, parce que bu fekkee ni da ngay sikk sàkk man 5000 laa ko yoreel wala 4000, nga fay ko 4000, bu boobaa am xëy na am na lu des. Moo tax booy sikk sàkk ci julli ndax 4 nga am wala 3, jàppal ne 3 yi laa am. Léegi nga indi beneen muy quatrième. Waaw, demal nga daal di indi beneen muy daal di quatrième rakan bi, julli gi daal di mat. Léegi bu julli gi matee, léegi yow looy sikk sàkka mooy est-ce que ëpp na wala ëpput. Yow lu wóor na ne léegi moom mat na moom, comme da nga doon sikk sàkk ndax 3 la wala 4 la, yokk nga beneen muy 4. Léegi lan ngay sikk sàkk mooy est-ce que mat na wala matul. Bu boobaa sikk sàkk googu ngay sikk sàkk ndax mat na wala matut, mooy yow yaa ngi dex ndax ëpp na la, désolé, maanaam da ngay sikk sàkk ndax ëpp na wala ëppul. Bu boobaa da ngay boo tax boo sëlmalee da ngay sujjootaat yeneen ñaari sujjoot, parce que mën ngaa def ci sa xel ne xëy na julli gi ëpp na, peut-être ëpp na. Li ma wóor moom mooy mat na moom. Comme dama doon sikk sàkk ndax 4 laa am wala 3, ma jàpp ne 3 laa am, ma daal di indi beneen, sëlmal naa. Léegi nag leneen li may sikk sàkk mooy ëpp na wala ëpput. Mat na moom wóor na ma. Léegi li may sikk sàkk mooy ndax ëpp na wala ëpput. Bu ko defee nga daal di sujjoot yeneen ñaari sujjoot, mooy baada salaam, mel ni ko dolli ci julli gi. Beneen bi mooy wa shakku, sikk sàkka, fi nuqsaani kan nuqsaani. Waaw, ki nga xam ne dafay julli muy sikk sàkka man wàññi naa wala wàññiwuma, dan naan ko jàppal ne wàññi nga, nga daal di sujjoot qabla salaam boo àggale. Kii day sikk sàkk man waa man sama ñaareelu rakan bi man tari naa fa saar wala tariwuma saar, moom daal loolu lay sikk sàkk, dan naan ko jàppal ne tariwoo fa saar. Waaw, fay naa ko wala fayuma ko, ñu ne la jàppal ne fayoo ko. Waaw, bu ko defee nga jàppee sa bopp nag koo xam ne da ngaa wàññi ci julli gi, bala ngaa sëlmal nga daal di sujjoot qabla salaam. Léegi am na loo xam ne nii nag moom la ñuy wax waswas. Waswasa dafay dal ñu bëri ci julli. Jàngoon nanu min sharril waswasil xannaas, mooy seytaane di ñëw di la jax-jaxal ngay sikk sàkka. Chaque jour mu lay dal, chaque jour da ngay julli ba noppi di la ndax sama julli gi mat na wala matut, tari naa fatiha wala tariwuma fatiha, sama njàppale est-ce que raxas naa fii wala raxasuma fii. Chaque jour mu lay dal. Loolu ku mu dal ku ci nekk ni nga koy réglé mooy bul ko faale. Saa yoo jullee, bu fekkee chaque jour boo jullee ba noppi da ngay sikk sàkk man est-ce que julli gi mat na matul, jàppal ne mat na. Saa yoo jàpp ba noppi raxas naa sama loxo bi wala raxasuma ko, jàppal ne raxas nga ko. Loolu mooy waswasa, parce que am na ñoo xam ne loolu da leen a dal. Waaw, loolu saa yu lay dal bul ko faale. Boo fi bëggee di ko réparer rek day continuer. Maanaam bul ko faale, noonu rek lañ koy réparer. Mais bu fekkee ne da ngaa bëgg chaque fois mu dal la, nga ne non non, da nga daal di sëlmal dem julliwaat, da nga julli journée bi yëpp da nga ko julli te sa julli du baax, parce que saa yooyu julli dina la dal. Donc loolu ni nga koy réparer mooy bul ko faale. Waaw, jàppal ne toujours, jàppal ne mat na, julli gi baax na. Léegi ni ngay def mooy saa yu la dalee, boo jullee ba noppi da ngay sujjoot ñaari sujjoot. Maanaam boo jullee ba sëlmal ba noppi da ngay sujjoot ñaari sujjoot. Noonu rek chaque jour bu la dalee jàppal ne julli gi mat na sëkk, amul benn dara wàññikuwu fi, wàññikuwul, ëppul. Yow daal jullil ba noppi rek nga daal di sëlmal yeneen ñaari sujjoot dem sa yoon. Donc bu ko defee kon loolu moo nekkoon suñu kuuru tay bi, loolu moo nekkoon suñu programme daara en ligne 100% gratuite. Donc phase 4 bi foofu la yem. Ñoom mbégte kontante bu baax a baax a baax ci ànd ceeg yéen, di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax, Yàlla barkeel lépp incha allah. Am nañ ci mbégte, Yàlla seede na ko, ak kontante lool ci encouragement yi ngeen ñu doon encouragé, parce que ni ngeen ñuy encouragé mooy bu ñu bindee jox leen ngeen bind delloo ñu, bu ñu liiree jox leen ngeen liir delloo ñu. Waaw, yéen a ñu ci encouragé ban agsi fii ak yéen. Kon ma ngi noonu. Waaw, gën leen ko góorgóorlu, gën a jàpp alquran, xam ne ci àdduna amu leen fi, kenn amu fi lu ëpp lii muy alquran ji. Kenn amul ci àdduna lu ëpp alquran ji, amut, c'est amut, ça n'existe pas. Waaw, xéewal gu toll nii nag ku ko Yàlla defal nag war nga cee sant. Na nga ko cee sante primo mooy nag fexeel di ko ca jaamu. Saa yoo xëyee jéem a jàng dara, même bu dee benn aaya la, même bu dee benn ligne la, nga daal di koy liir ci alquran. Lum néew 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 nga daal di koy liir ci alquran. Donc mu ngi noonu, comme ni ma leen ko waxee, xam naa ne incha allahu du yàgg daañu programme daal di commencer saison 2 bi nag incha allah, pour ñi nga xam ne ni xëy na ñoom amaguñu chance su commencer cours yi, ñu commencé ak ñoom incha allah saison 2. Et saison 2 bi nag xam naa ne moom bu leen salu, waaw, loolu waa ji naan salu, bu leen salu. Xam naa ne yaakaar naa ne dana neex lool de. Am naa ci yaakaar, est-ce que du dàq saison 1 bii ñu nekkoon? Waaw, est-ce que du ko dàq? Waaw, donc en tout cas mu ngi noonu. Xëy na nag bu ñu Yàlla mayee occasion wu Ñu am beneen chance boo xam ne yéen daañu continuer ak yéen, moo xam ci xëy na dañuy continuer def ay cours yoo xam ne tafsir lañ koy def, wala continuer jàng jëm ci kaw. Bu ñu may amee occasion boobu moom, incha Allah daañu ko saisir, duñu ko raté incha Allah. Lépp nag question de temps la. Xëy na boo nekkee bitim réew moom sa temps du doy. Donc mu ngi noonu, ñaanal leen ñu rek Yàlla mottali xéewal yëpp, projet yi ñu am yëpp Yàlla jàppandal ko, mottali ko. Boobaa incha Allah daañu am plus de temps, daañu gën a am temps, gën a mën a consacrer suñu dund yëpp ci njàngam, jàngale alquran. Ñun man Yàlla ma nattoo jàngale, dama ko bëgg. Maanaam lii may def nii, je me fais plaisir. Waaw, lii ma leen di jàngal nii, maanaam plaisir dama ci, maanaam mooy sama passion la ci man, loo xam ne ni su ma koy def damay yëg sama bopp, damay yëg plaisir. Man ci lii laa koy yëgee. Donc loolu la ma Yàlla nattoo. Donc ñaanal leen ñu nag Yàlla gën ñoo may temps bu doy, gën ñoo defal xéewal incha Allah, gën ñoo mottali suñu projet yëpp, ba ñu suñu àdduna yëpp ñu mën koo consacrer ci lii. Man lii laa bëgg, man daal lii laa bëgg, man daal jàng ak jàngale alquran laa bëgg. Yàlla ma ko nattoo, suñu borom subhanahu wa taala. Waaw, Yàlla ma ko nattoo. Donc ñaanal leen moo ci bu baax a baax a baax a baax a baax, incha Allah Yàlla mottali lépp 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 lépp. Bu ko defee kon li ma leen waxoon rek, incha Allah daañu leen, bu ñu demee daañu def révision rek incha Allah. Phase 2 bi daañu ko réviser incha Allah. Dimanche bii di ñëw xam naa ne du ko mën a doon parce que mooy tombeek màggal gi, mais après incha Allah daañu jàpp benn date boo xam ne nii ci la ñuy def révision phase 2 bi yépp, ñu daal di koy réviser, parce que foofu règle yooyu yu am solo la. Bu ñu ko réviser ba ngeen man ko incha Allah, waaw, bu ñu ko réviser benn révision lañ ciy def rek. Après nag incha Allah ñu wax indi leen test bi nga xam ne ni moom lañ leen defal, yéen ñëpp ngeen lire, envoyé ñu ko. Képp koo xam ne ni jàll na ko rek incha Allah ñu daal di koy defal certificat. Donc loolu moom c'est très bientôt incha Allahu. Bu ko defee kon ñu ngi noonu, ñu ngi noonu, kontaan nañ lool. Allahuma balligh thawaba ma qara'naahu wa nuura ma talawnaahu wa barakatahu li ruuxi sayidina wa xabibina wa shafiicina Muhammadin alayhi salatu wasalaam wa li arwaxi abaihi wa ummahatihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa asxaabihi ridwanullahi taala alayhim ajmain wa li arwaxi abaina wa ummahatina wa mashaayixina wa li arwaxi jamici almuslimin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin xaatimi nabiyina wa imaami almursalin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Bu ko defee kon maa ngi taalaat live bi rek, ngeen dugg. Xam naa ne